Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatullahi wa salaamuhu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gannaaw ba ñu nuyoo, ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér ak mboolem xalif généraux yëpp yi nga xam ni ñoo ngi ci réew mi. Waaye ñu dellu santal suñu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo dogal ñu mën a toogaat di fàttali suñu bopp, di leen fàttali. Waaye di ñaanal mboolem xalif généraux ci réew mi yëpp ak mboolem jullit yoo xam ni ñu ngi ci àdduna bi di dund doxal seen mbir, suñu borom kàttan te taxawu leen. Mu mel ni tey dañoo dikkaat ngir woy la nga xam ne sooboon nañ ko, moo di li nga xam ne kat mooy dénkaane Serigne Touba yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko. Mu mel ni am na bunt yoo xam ne jiitu na, tey ñu war a amaat yéene fas yéene si dikkaat, ndax daan nañ doxal saa su xam ne rek actualité am na, ñu ñëw ci wax ci jëriñu ci. Waaye nag duñ def tey lu dul nag delluwaat ca mbind ma nga xam ne tàmbali woon nañ ko, mooy jël waxi Serigne Touba yi nga xam ne bëgg na ko ci taalibe bi, taalibe bi jikko woo ko, di ko doxe, di ko waxe, di ko jëflante seen diggante, rawatina seen diggante mbokk jullit yi. Te loolu kat mooy ak rafetal yi nga xam ne kat mënees na ci làq ngërëmal sunu borom ak texe di mucc, ak li nga xam ne mooy ngërëmal sëñ bi ci boppam ak ngërëmal ki nga xam ne mooy ngën ñi def sallallahu alayhi wasallam. Kon nag buntu jiit nag doon na wax ni ab jokk ci ab taalibe mënta ñàkk, taalibe bu jokk ci ab sëriñ mënta ñàkk. Gën naa ba mu la xamal sëñ bi ni mu war a mel ak ni mu war a jikkoo ak yan comportement la war a yore ak yan qualité moo war a nekk ci moom. Waaye doon waxaat ni taalibe bi tamit nu mu war a mel ak nu mu war a jëfandikoo li nga xam ne ay ndigal yu rot jóge ci sëriñ bi mu di ko jëfe, te doon loo xam ne it loolu lépp mooy li ko àggal ci boromam. Gannaaw ba mu la xam ne sëriñ bi tey doon na koo xam ne doon koo xam ni dalay jégal sa borom, waaye nag bu fekkee koo xam ne la dalay sori sa borom na nga ko sori. Kon doon daanaka mooy bokk na ci la nga xam ne jiit na ci bunti jiitu. Te nañu amaat yéene nag daal di woylaat ci li nga xam ne mooy ndigal gi. Mu mel nag ndigal tey gi nag daanaka ay ndénkaane Sëriñ Tuubaa la ba tey it, yoo xam ne dafa jëm ci mboolem jullit, rawatina ab taalibe. Ndax ka dafa wax ne wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kullu mustabih. Mu ne man day maa ngi leen di dénk mboolem koo xam ni nee nga ci mën nga aju, képp koo xam ne nee nga man Sëriñ Tuubaa may sëb sëriñ, képp koo xam ngi nee nga man ngay safoo, wala képp koo xam ne sañ naa la digal, nañu xam ni ndigal rod na. Te ndigal kat caabi la, bu ëppee du tijji, waaye bu yéesee du tijji, kon ni ko Sëriñ Saliou Mbacke waxee. Moo tax ma ne ko maa ngi leen di dénk mboolem doomu aadama yi nga xam ne nañ ci man Ahmadou Bamba la ñu aajo, ci man la ñu jokk. Dénkaane gii ma leen dénk day ni ngeen ko jëfe ci lu nëbb ci lu feeñ, fépp fu ngeen nekk, muy guddi muy bëccëg, samay dénkaane ngeen ko jëfe fi sirri wal jahri. Te jëfe gi ni ngeen koy jëfe, ni ngeen koy jëfe ngir jëmmi Yàlla suñu borom, ndax suñu borom lépp loo def ngir jëmmam ji rek da koy nangoo ñaar loxo. Waaye ana yéen dénkaane la? Mu ne na ngeen bàyyi li nga xam ne kat lu araam la, lépp lu suñu borom araamal na ngeen ko bàyyi bu leen ci seen. An tatruku muharraman wa ma kurih, li ñu dogg ne dafa araam na ngeen ko bàyyi. Lépp loo xam ne dañ ko sib na ngeen ko bàyyi. Waaye nag bàyyi ngeen ko bàyyi, na ngeen ko bàyyi li wajhi rabbikum, Ngir seeg jëm yi nga xam mooy jëmmi seen borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne kat mooy aji sàkk doomu aadama yi. Kon bàyyi gi nga xam ne war nañ ko bàyyi li mu araamal ak lépp loo xam ne lu mu sib la, ba ci li nga xam ne sax day nduroog moom. Yéen saa sam dafa wax ni kat alxalaal bayyin wal xaraam bayyin wa baynahuma al mushabahaat. Li araam moom leer na, waaye li dagan leer na, waaye ci diggante bi am na loo xam ne ak lënt la dox seen diggante, yu nduroog yu araam waaye mbaa mu nduroog lu tere, lu nduroog lu ñu tere wala lu ñu digale. Waaye sëñ moom nee na it lépp loo xam ni lu ñu araamal la na ngeen ko ba, lépp loo xam ne lu ñu sib la na ngeen ko ba, ba ci lépp loo xam ne luy nduroog moom la ñu naan moom la du moom na ngeen ko ba. Kon muy ndigal loo xam sëñ bi jiital na ko ci kàddu gi. Man alima al jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Képp koo xam ne moom Yàlla dogal na yow mi xam ngeen ni lii leer na ci sa bopp, amoo sikk sàkk ni lu bon la, kon yow moom daanaka amatoo lay. Yow la ñu digale mooy na nga fexe ba na nga tàqalikoog loolu buñ la ci seen. Yow mi nga xam ne mbir mi daa lënd ci yow, réere nga ni lu ndig lu baax la mala lu ñu loo xam ne dañ koo sib. Yow lañ lay digale mooy nga takk koo xam nit ku baax la, ndax doo ko ci seen, ndax bu yàgg yow it kenn du la ci seen. Kon daanaka loolu ñaareel ndénkaane gi la ci li nga xam ne mi ngi koy wax. Bokk na ci ndénkaane yi wa laazimul waajiba wal manduuba wa ma ubih taxtahu taqriba. Kon gannaaw ba nga xam ne tere nañ luñ araam, kon nañu xam ne kon nañu takkook lépp loo xam ne lu war la ci ñun, mooy obligation, loo xam ne obligation la, lépp loo xam ne mënta ñàkk muy farata bu suñu borom dogal ci jaam bi, jaam bi na ci def kéem lay kàttan bu jëfe ko, takkook moom saa su ne ci bépp bërëb mu mënta ne. Lépp loo xam ne lu ñu sopp la nañ ci ne, bu ci jóg mukk. Li la war moom war na la moom, waaye li nga xam ne ñu ko sopp rek yow na doon farata ci yow, na ko jàpp ak farata nekk ci guddeeg bëccëg ndax sopp gi ñu ko sopp. Waaye lépp loo xam ne ubeex la, luy baaxal la, muy xalaal, na nga ca nekk yow, te bu ñu seen ci li nga xam ni lu ñuy sib la mbaa luy niroog moom. Neen day na nga ca nekk, boo ko defee da nga xam ne di nga am taqrib, muy ak jege, da nga ma jege ma Cheikh Ahmadou Bamba, waaye da nga jege ki nga xam ne mooy sa borom subhanahu wa taala. Dellu waxaa ni it wa laazimu taalluma al ilmi maan talaazumi al amali fi ma shuria. Loolu na daanaka dana dëppoog waxu sëñ Muntaxa gi nga xam ne wax na ko bu yàggut, mooy takkoog sàkk xam-xam. Xam-xam daa mënta ñàkk ci doomu aadama bi, nag sëñ Muntaxa waxe bu yàggul rek, xam-xam daa mënta ñàkk, ndax suñu borom mëne si koo jaamu te xamuloo ko. Sëñ bi it mënoo ko liggéey te xamuloo ko it, ndax foo nga xam li mu bëgg nga nekk ci, xam li mu bañ nga di ko sori. Lu ko mooy da ngay teel teel rek te daanaka la muy jur du doon lu gën li ci ëpp. Kon nag nañu jéem a sàkku xam-xam. Xam-xam du tuut, xam-xam du tuut, nu mënta toll rek nañ ko def te suñu borom ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala. Moo sëñ bi kon na ngeen takkoo li nga xam mooy sàkku xam-xam, waaye nag tey takkoo jëfe li nga xam ni suñu borom doo koo dogal, da koo yoonal. Lépp loo xam ne sharia teg na ko, xam li war ci ñun ak loo xam dafa araam ci ñun, ak loo xam ne ay ndigal la, ak loo xam ne ay tere la, nañ ko sàmm. Ndax ñàkk ko sàmm kat mooy sa borom rek, te yan si Yàlla musal. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, la alquran wax. Kon sëñ ne ko ne nañu takkoo di jëfe li nga xam ni sharia da koo tëral, muy yoon boo xam ne ku ci jaar rek da nga jubóog sa borom te da nga texe ëllëg te da nga làq ngërëmam. Kon loolu daanaka ndigal yoo xam ne mu ngi bawoo ci sëñ bi, kon dana jaar ci bépp taalibe mu gën cee góorgóorlu wala mboolem jullit ñi. Ci ndigal ci topp mu del di waxaat ni ta'addabu fi alanin wa sirr ma al ali wa xalqihi bil birri. Kon la ci ëpp am solo yi daanaka loolu lépp am na solo, waaye nag ñu def ko ci teggin.
Ndax teggin kat day taaral jëf. Teggin boo ko amee am nga lépp, waaye nag boo ko ñàkkee it ñàkk nga lépp. Kon nag nañu ànd ak li nga xam ne mooy ay teggin ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Suñuy wax na ànd ak teggin, suñuy doxalin na ànd ak ay teggin, suñuy doxin na ànd ak ay teggin, suñuy jëflante na ànd ak ay teggin. Kon daanaka teggin daa mënta ñàkk ci doomu aadama bi. Kiy sàkku xam-xam na ànd ak teggin, ndax mooy tax mu jëriñu. Fa kasratu ilmi dun bila adabin jaalibatun ila azab taabi. Xam-xam moom loo ko bëri bëri le, sëñ bi neen bu ànd ak teggin daanaka da lay jëme ci li nga xam ne mooy alkande ak coono, wal iyaazu billah. Kon sëñ bi ñu xam kon xam-xam mënta ñàkk, waaye xam-xam lu mu ñàkk, lu mu am solo am solo, am teggin da cee gënati ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Waaye nag ànd ci Yàlla suñu Borom mi nga xam ne moo ñu sàkk, suñu Borom mi nga xam ne mu aji kawe gi. Waaye nag wa xaaliqil birri bil birri wa xaaliqihi wa xalqihi bil birri, ñi nga xam ne suñu Borom da leen a sàkk it, ñi say morom jaam ni yow it, na nga baax ci ñoom. Te ñooñu ko sëñ waxoon nañ ñett rek lañ: ki la féete kaw la ak ki la féete ndaw ak ki nga maaseel. Ki la féete mag yi daanaka da nga koy wekk te dana dikk ci bay du ci topp. Ki la féete ndaw di nga yërëm ko, waaye ki tolloog yow it nga def ko ni sa bopp rek, muy sag maas. Moo tax bu wax ni it fal tarxamil kibaaru jumlata sixaar wal tukrim sixaar jumlatal kibaar. Mboolem mag ñi nañ def seen kéemtalaay kàttan ba yërëm ndaw ñi, di leen xelal lu baax, di leen teg ci yoon bu baax, bu ñu wàcc yoon nga jubbanti leen, te loolu mooy li nga xam ne mooy yërmande gi. Waaye nag ndaw ñi it nañu weeg mag ñi, te xam ne weeg bi ñuy weeg mag ñi ak tawfeex la doon ci ñoom it. Loolu daanaka sëñ mi ngi koy digal mboolem koo xam ne da nga aaju ci moom it. Mu amaat ñaari mbir yoo xam ne doomu aadama ci la war a nekk, muy tawxiid, muy ar-raja wal xawf. Doomu aadama war a nekk ci diggante boobu. Ba tax sëñ bi wax ni wa laazimu rajaa bil amal fii ma bihi amara zul jamal. Nañu taxaw li nga xam ni mooy li nga xam ne mooy ar-raja, mooy yaakaar suñu borom. Ndax yaakaar suñu borom dañ koy yaakaar rek banque suñuy loxo? Mu ne déedéet. Yaakaar sa borom kat, yaakaar texem gi, yaakaar àjjanaam gi kat mooy yoon ba ko ci jëm. Loolu lañ koy yaakaare mooy ay jëf yoo xam ne jëf yi suñu borom gërëm la, muy jëf yi sell te rafet. Ku yaakaar sa borom rek noonu ngay doxe. Moo tax seen bil amali fii ma bihi amara zul jamali. Lépp loo xam suñu borom digal na la ko rek, nekk ngeen ciy nekk rek mooy wane yaa ngi ci rajaa gi, yaa ngi taxul li nga xam ne mooy rajaa, mu yaakaar suñu borom. Kon su ma boo ko yaakaaree it da nga koy jëfal lu baax. Waaye nag nañ ko rawal li nga xam ni ragalal ko li nga xam ne mooy safaraam si. Safaraam si nga xam ne doomu aadama benn mbindeef mënu kaa muñ. Kon nag ragal yi ñu koy ragal di ko muytu ak li nga xam ne di moytu li nga xam ne mooy mbugalam, dara mënuñ ci muccal lu dul daw ay tereem. Lépp lu mu tere rek bu ñu ci seen. Moo tax suñu wax ne wa laazimul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslahatin sa'i. Kon nag li nga xam ne moo ñu muccal ci sawaraay sunu borom, wala boo ko ragal gi ñu koy ragal, bu ñu ko amee fenn fudul ni dañuy bàyyi li nga xam ni mooy tereem yi, dañuy bàyyi li nga xam ni kat mooy tere sunu borom subhanahu wa taala. Waaye tey sax ci tuub bi tawbatin muslahatin sa'i, di sax di tuub suñuy njéggal, suñuy rëcc-rëcc, ndax suñu borom kat daa tàllal loxoom ak jàmmam ngir ñu sàkku tuub ci moom mu jéggal leen. Ba tax mu wax ne it yaa lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhar yawma la yuxzi llahu nabiyya walazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in Qadir. Kon mel ni kon tuub daa mënta ñàkk ci doomu aadama gi, ndax tuub bi kat dana waral di suñu borom jël rëcc rëccoo yëpp daf ko ay tawfiix jagle la ko, ndax doyu ko dara. Kon nag nañu Yàlla dimbali ba ñu mën a jëfe li nga xam ne mooy ndigal sëñ bi nga xam ne ndigal na ko. Di ñaan Yàlla suñu borom woyofal ñu te kàttanal ñu ba ñu mën koo joxe it. Di santaan ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di leen joxaat dig daje ba Yàlla dogalaat ko incha allah.
Bi jaahi seydi saadaati alayhi xayri salawaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.